Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Te sama xarit la, en plus dafa nekk nit ku baax. Tey jii ñu ñëw, mënuñu def neneen nu dul ñëw. Bi ma woowee pour que ma ñëw, je pouvais pas faire autrement, moo tax ma ñëw.
Nekk am solo ki nga xamante ni sa xarit la, mu invité leen nga ñëw, mu génn si phase célibataire dugg ci li nga xamante ni moom moo di mariage. Mu nekk loo xamante c'est un peu complexe et que c'est pas du tout facile du moins. Ana lan nga koy wax?
Waa, jigéen bu nekk loolu la ngay ñaan, bés ñëw ba nga dem ba sëyi. Loolu la ñun ñëpp, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Voilà, di ko ci ñaanal nag njaboot ju barkeel, Yàlla may ko ba Yàlla bàyyi ko borom këram aussi, voilà.
Mu nekk lu am solo. Ñu gis que ni léegi sëy yi nga xamante ni moom mooy sëy célibataire yi ci noonu ci mooy célébrité yi ci mooy dafa nekk loo xamante ni si du durée daal, on peut dire dafa nekk loo xamante ni c'est éphémère, dafay ñëw rek jeex. Ñii ni ko intérêt moo ko lal, ñii ni mascarade, ñii ni li nga xamante ni moom mooy virus bi nga xamante ni yaakaar nañ ko ci duñ ko ci fekk. Ban analyse la Aïcha def ci loolu noonu?
Ah, lu Yàlla dogal moom, loolu kenn mënu si dara. Voilà, lu am rek c'est parce que dafa waroon am. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, ku ci nekk yal na Yàlla tase ki gën ci yow, voilà.
Mu nekk lu am solo. Ana lan ngay wax li nga xamante ni moom moo di Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ni moom moo di Fatel?
Waaw, di leen wax heureux ménage, Yàlla njaboot ji barkeel, Yàlla may leen li ñu bëgg, ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla may.
Yow nag suñ doon xaar sa mariage, nañu wax mariage ka.
Yàlla baax na Yàlla.
Aïcha, nuyu naa la, ci loo nekk?
Fay naa leen, maa ngi ci jàmm.
Mais li nga sañ sa dafa rafet.
Non, dama ko simple rek.
Ku génn fii?
Non, man maa fi génn.
Tey nga ñëw daal di assister ci sa mariage sa copine, muy ki nga xamante ne moom moo di Fatel, mu nekk xale dugg ci li nga xamante ne moom moo di néegu sëy. Xëy na sax yow xamoo ci dara parce que xale nga. Kon donc lan nga koy ñaax? Parce que nekk célébrité dugg ci néegu sëy dafa metti. Amaana boo nekkul célébrité, boo nekkee célébrité te duggoo ci néegu sëy sax, lu nekk ngay dugg dégg asamaak boo duggee ci li nga xamante ne moom moo di néegu sëy. Tey lan nga koy ñaax?
Bon, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyi ci sëyam bi, maytu ko ci pexe noonu, Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram, parce que ñun ñëpp loolu lañ ko war a ñaanal, parce que ce sont des jeunes déjà ñu marié wu et tout, te ñoom ñaar ñëpp sëy bi du yomb ndaxte ñoom ñaar ñëpp dañu siiw. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen ak seen sago, ñu dem ba am ci ay njaboot yu barkeel. Voilà, ñoom ñaar à vie daal.
Mu nekk mu mel ne Sénégal nekk fi célébrité dafa metti parce que chaque jour dañuy étaler sa vie privée li nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Yow moom mën naa ne internet bi bu ñu bëggee buzz wala dara rek dañ naan nañ ko jaare ci ki nga xamante ne moom moo di Aïcha. Da ngaa xew nag, dëgg neexul. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu comme ni ma ko waxee woon rek, mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Ok, yan kàddu ngay dégg ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka pour mu téye ko sa frère, sa sœur?
Waaw, mu yërëm ko, yiir ko, ah sunu Fatel, ah mu téyel ñu ko bu baax a baax. Ah, di leen wax Yàlla bàyyi leen ak seen sago.
Mais Aïcha, dafa mel ne prétendant yi bari na de, ndax da ngaa jongo ma ba énervé.
Ah, mooy noonu de, est-ce que ëpp may prétendant?
Kon mën nañ xaar bientôt le mariage.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ok, mu mel ne saison bi nga xamante ne moom moo di rangat yi nga daal di génn li nga xamante ne moom moo di version mbalax bi, mu daal di lëmbee àdduna. Acoustique bi ñëpp doon wax acoustique bi, acoustique bi, mbalax bi daal di ñëw mel ne dafa doggati. Lan ngay wax ci loolu?
Waa, di kontaan aussi parce que sénégalais la, ñoom ñoo ma ko may. Tey jii bu ma ñëwoon génnee neexul kenn, du ma ci am ay vues. Alors je dis merci vraiment ci peuple bi parce que gis naa nañ ma taxawee, je dis merci.
Mu mel ne amoon ngeen cette date, seen tournée yooyu naka nga ko vivre ak fans yi?
C'était bien comme d'habitude.
Ok, lan ngay tàggatoo ñiy safoo Feeling Dakar?
Je dis merci waa Feeling Dakar, je vous dis merci vraiment.
Ok, merci beaucoup ma belle. Ok, ami internet de Feeling Dakar, nee naa nag mbëru Virginie lañ fi fekk, muy ki nga xamante ne moom moo di Biggi dem samoon daal di jël li nga xamante ne moom moo di kii bi nu mu tudd final bi, daal di daan mbëru fi nga xamante ne moom moo di somon bi. Tey nag mu daal di ñëw en tant que frère, daal di soutenir ki nga xamante ne moom moo di seen sœur di Fatel Sow. Tey nag nekk bésu mbégte, muy sëy ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka. Tey lan ngay wax ci bésu Fatel bi?
Ah, dama le lan Fatel. Waaw, maa ngi leen di nuyu d'abord yéen ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu mbokk internetu ñan Feeling Dakar. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, Fatel moom dafa di suñu nit, donc di ko ñaanal rek Yàlla may ko xolu muñ. D'après li ma dégg, faw nga muñ. Donc di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla barkel sëy bi, rataxal diggante bi. Waaw, éloigné seytaane yi. Xam nga rek seytaane moom baaxul ci diggante kenn kenn kenn. Yàlla baax na.
Ok, yan qualité nga mën a wax ci Fatel vu que ni doon ngeen nekk? Kon donc boo waxee ci moom da ngaa war a wax ci moom parce que mën naa ne yéen yéenay deuxième famille, yéen ñi nga xamante ne yéen ñooy waa équipe Virginie.
Baax, yaru, Ndax nit moom bu baaxee moom, li si des yëpp jeex na. Fatel dafa di nit ku baax, ku yaatu, car macha Allah. Waaw, di ko ñaanal rek. Waaw, Yàlla fi mu téye bu mu ko bàyyi quoi, fi mu téye foofu la, Yàlla baax na.
Ok, ñu ñëw tuuti ci série Virginie, nga daal di jouer li nga xamante ne moom moo di nga nekk ci mbër. Casting bi ñu indee ki nga xamante ne moom moo di Tafa Thiam, ñëpp ne waa Marodi dañoo def choix parce que dafa mel ne da ngeen bokk famille et tout ça, mooy loolu. Kon donc naka nga dundee loolu bi ñu ñëwee casting bi réussir, mu mel ne yéen ñaar yéen a bokk famille?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, parce que man dama ko yàgg fan quoi. D'ailleurs dama ko yàgg fan. Ñooxit moom dafa yàgg nekk ki ma bëgg, ndax avant loolu daje nañ ay 5 ans avant, mais xam nga rek buñ demee ba boole ñu da du ma def dara lu dul kontaan. Te casting bi dama si kontaan ndax ni mu demee la. Waaw, di ko ñaanal moom Yàlla bàyyi ko fi mu ñuy gindi di ñu woon yoon bi, ndax jàppale na ma bu baax si affaire yi. Waaw, xam na ni xale laa, am na yoo xamante ne faw mu jàppale ma si, jàppale na ma si. Donc Yàlla baax na, di si kontaan.
Biggi, ñu gis ne da nga réussir casting li nga xamante ne moom moo di mbër mi. Bi nga demee dem seeti ji ki nga xamante ne moom moo di suñu maam, maam Ñambaan, ancien gloire, def lu nekk ci làmb, tey ji ba nga demee seeti ko, ban yëg-yëg nga am ak naka affaire bi naka la dikkee ak ni nga réussir li nga xamante ne moom moo di castingu làmb bi?
Waaw, kontaan rek. Waaw, castingu làmb bi ni ma ko réussir du keneen du ñeneen wala keneen ku dul groupe bi, waa Marodi, Pod ak ñi may liggéeyal ñoom ñëpp, ndax loolu rek da ngay kontaan si ñoom. Waaw, ñoo lay jàppale di la won yoon bi, duñ la seetaan benn yoon quoi. Moo tax boo ñëwee loo xamul, buñ la ko xamalee day tax yoon bi day ratax si yow, day yomb, du métti. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di nuyu waa Marodi ak ñëpp.
Bi nga demee ci village bi seeti ki nga xamante ne moom moo di suñu maam, maam Ñambaan, mu nekk ancien gloire, def lu nekk ci làmb, ban yëg-yëg nga am bi nga demee seeti ko? Parce que ñu ngi gis amour bi ngeen di bëree, affaire bi mu nekk lu nice loo xam ne sénégalais yi ñëpp dañ ci bégee, parce que ñëpp dañoo namoon ki nga xamante ne moom moo di maam Ñambaan.
Waaw, kontaan rek. Te amour bi loolu fallait que mu demee noonu, parce que diggante maam ak sët ku ne xam na ni faw mu neex. Maam, diggante maam ak sët munul naqari, noonu rek la mun a demee. Donc du coup voilà quoi, loolu laa fa waroon def, noonu la waroon demee, parce que munu ma fa woon dem mer ñàngal, du woon sama wareef. Loolu lañ ma fa yóbbee, def naa ko te kontaan naa, gis naa sénégalais yi kontaan nañ si. Donc voilà, di kontaan sama bopp. Waaw, di wax sama bopp que ni liggéey bi des na.
Ok, lan ngay wax sa fans yi à travers Feeling Dakar ak lan lañ mën a xaar ci saison 3 li nga xamante ne moom moo di série Virginie, parce que sénégalais yi namm nañ leen?
Waaw, namm nañ ñu, waaye ñun ñoo leen raw. Waaye nañ xaar saison 3 incha Allah. Waaw, bu ñëwee di ngeen si jot comme ni ngeen jotee saison 2, ni ngeen jotee saison 1, waaw. Noonu rek.
Saison 2 bi évolution dafa amoon lool, macha Allah, maturité bu baax a baax lañ gis ci yéen.
Waaw, parce que dañuy yeewu. Waaw, te compte boo gis un la commencé, boo commencé un xam ni mu demee, deux du la sonal, da ngay ñëw di màgg di miin, moo tax.
Ok, lan ngay tàggatoo?
Ah, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp seen teewaay fii tey si bés bi, di kontaan. Jërëjëf. Aca sama gaay.
Merci beaucoup.
Tey nga ñëw ci sa mariage sa xarit, ana ba yëg-yëg nga am?
Ah, di si kontaan ndax ku ñaan ku ne day ñaan Yàlla am jëkkër jur si njaboot ju barke, te bésu Fatel suñu bés la, luñ si def du safee, macha Allah.
Nekkul am solo. Fatel ci li nga xamante ne moom moo di célibataire dem ci beneen phase bu gën a complexe, bu gën a difficile, et que ce n'est pas du tout évident. Ana lan nga koy jox comme conseil, soo ko doon conseil?
Non, di ko wax que ni léegi dugg na cour des grands, mu respecté jëkkëram, bëgg jëkkëram, mu ñëw jëkkëram, suturaal ko tamit, ndaxte ku nekk ñaan na Yàlla boo màggee am sa jëkkër, jur si say njaboot barke. Si kaw nag nit ñi di ko ñaanal, parce que depuis loolu wax yi ñu ngi am ak yooyu noonu. Kii xale la, moog jëkkëram dañoo bëggante. Li rafet mooy ngeen ñaanal leen Yàlla jubóole ak jëkkëram te may ko si njaboot ju barke.
Mu nekk lu am solo, mais dañu gis ne que li nga xamante ne moom moo di mariage célébrité yi du moins du nekk loo xamante ni dafay durer, day nekk benn laps de temps boo xamante ni rek après dafay jeex. Ana ban analyse nga def ci loolu?
Non, loolu awma ci benn analyse, ndax lépp dañ koy bàyyi si loxo Yàlla. Yàlla mooy def ñu ànd, mooy def tamit ñu tàqalikoo, macha Allah. Mais nañ leen ñaanal rek, loolooy priorité bi.
Mais duñu dem na tox ñu ci nga xamante ni moom moo di série Virginie, ñu gis nga nekk fa benn actrice boo xamante ni si bu assumé rôle am, nekk li nga xamante ni moom moo di seytaane bi, di def lu ko ne, nga baal ñu ci terme bi.
Non, garaawul, miin naa ko, miin naa ko, ko wax mu ne seytaane.
Yan retour nga ci am? Parce que dafa doon loo xamante ni si peut-être que ni ko Sénégal yi di analyser du bokk ak li nga xamante ni moom mooy vrai sens rôle bi.
Non, di sant Yàlla bu baax, di ko sante Yàlla, sant ko samay ñaari waajur, parce que Suñu d'accordul woon si loolu, amaana du ma nekk dara en fait, parce que du ma génn bañ may tudd. Mais sant Yàlla daal, dolli sant Yàlla.
Ok, Kiné, maa ngi lay nuyu di la ziar. An sa doom nday Zeyna?
Léegi mu ñëw non.
Man nga yéen ñaar da ngeen a bëgg kaa. Zeyna waa Kiné Ndiaye.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Yéen ñaar xam nga da ngeen bëgg kaa, mbaa tey doo leen fi yóbbu kaa rek?
Non, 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 kaa bi si action coupé la yam. Bu ñu nee action, dañuy kaa def yëpp seytaane. Bu ñu nee coupé, ku nekk nekk sa yoon.
Ok, tey nga ñëw teew ci bésu ki nga xamante ne moom moo di sa sœur, parce que mën naa ne sax série Virginie moom mooy seen deuxième famille. Yan relation nga am ak ki nga xamante ne moom moo di Fatel ba tax tey nga dagg sa yitte daal di ñëw teewal ko ci bésu mbëgteem bi nga xamante ne moom la am?
Relation yi bien laa am ak moom. Maag moom du dara. Fatel sama mag la, sama xarit la. Des fois day toog woo ma: "Allo mon bébé, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi ni." Mu ne ma: "Danga ma bàyyi, doo ma woo et tout." Jàmm laa sekk ak moom ak salaam.
Ok, yan qualité nga gis ci moom, vu que ni li ngeen di nekk bari na?
Fatel baax na, dafa nekk nit koo xamante ne macha Allah, foo ko gis ay bëñam ngay njëkk a seen. Baax na, xolam dara nekku si, te alalam du ko boole kenn. Macha Allah, mu doon nit ku baax te koo xamante ne du jàpp mer. Mun naa ne Ngaaka am na jabar ndax muñkat la, baax na te xol bu rafet. Peut-être ni duñ ne dafa rafet si jëmmam rafet, non, non, rafet ci jikko la, ci xol. Te macha Allah, mi ngeeg lépp daal, mi ngeeg lépp.
Mel ne fi nga xamante ne moom moo di Sénégal, boo fi incarné benn rôle bi, boo génnee Sénégalais yi dañ la koy xoolee, te fekk ne mbubb la woon boo sol rek, boo paree kii nga ko. Est-ce que des fois doo génn ñu di la xoolee bët boobu noonu?
Bataay dama sonn, mais tant pis. Yàlla, Yàlla, maa ngi koy sante Yàlla, maa ngi koy sante Yàlla, parce que mun naa ne dara laa si dëkk bi. Comme que génn naa bañ may joxoon seytaane bee ngi ne sama fierté la, dama ci sant Yàlla bu baax.
Mu mel ne seen saison de fin bi, gis nañ li nga xamante ne moom ngeen ci yow dem di wër di wayaan, yow ak ki nga xamante ne moom moo di sa doomu ndey Kiné. Mu mel ne dafa am benn image boo xamante ne jàngale ngeen ci benn leçon boo xamante ne ñu bari dañu tiire ci loolu noonu, te fekk na yéen sax ay mën ngeen jàng, mais fin bi nga xamante ne moom lañ leen indil, Sénégalais yëpp di wax ne est-ce que nekkul message boo xam ne moom ngeen di lancer la?
Non, loolu dañuy bëgg a yeete, bëgg ñaax jeunes yi nekk di jàng, di wax que ni comme boo leen seetloo si fin bi, wax naa loolu que ni suñu benn maman, maman Myriam, daf ñu doon wax xale boo nekkee si yoonu jàng.
Ko jaale de passage, mooy la maman de Virginie.
La maman de Virginie di ne xale genre de base dañuy jàngal que ni dañuy war a jàng, focus ci suñuy jàng, suivre suñu passion genre.
Ok, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di seen chéri Ngaaka, mu teewee ko ki nga xamante ne moom moo di seen sœur di Fatel?
Ngaaka sama frère la, sama papa la et tout. Di ko wax que ni mu muñal Fatel. Fatel xale la, xamul dara, da koy teg si yoon, tette ko rek, incha Allah lépp dina baax, ndax Fatel jabar la, mat na jabar, macha Allah.
Merci beaucoup.
Ay waay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.